أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي. الحمد لله المجيب ذي القدر، من حصنا فضلا بليلة القدر، معظما لشأنها في الدهر حتى غدت خيرا من ألف شهر. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci guddi gi ñu dëgmal, di guddig Laylatul Qadr. Laylatul Qadr, suñu Boroom moo wax ni ci la wàcce Alquran. Daa dina: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. Suñu Boroom wax ni wàcce na Alquran ci guddig Laylatul Qadr. Dellu wax ni: إنا أنزلناه في ليلة مباركة, wàcce nañ ko ci guddi gu barkeel. Kon guddi googu di Laylatul Qadr, wàcce bi nga xam ni moom la junj mooy wàcce gi Alquran jóge Lawxul Mahfuz ñëw ci asamaan si ñu gën a jege, ñu koy tudde asamaa u dunya. Loolu benn wàcce ndoo la doon. Bim ca jógee nag, ci diirub 23 at, Alquran di wàcc daggit par daggit, daggit par daggit, lu nekk ak fan ko soxlaa. Seydina Jibril jële ko ca Baytul Izza, ci asamaan si ñu gën a jege, indil ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, baba Alquran di mat. Loolu doon diirub 23 at, 13 ca Màkka, 10 at ca Medine. Kon guddi goog nga xam ni ci la Alquran wàcc, di guddig Laylatul Qadar, li muy junju ci qadar googu doon atte gi nga xam ni ci la suñ Boroom di dogale lépp lu jëm ci at mi, waaye it di junjaale teg dënga gi nga xam ni moo nekk ci guddi gi. Loolu waral mu doon guddi goo xam ni kon gu jara bàyyi xel la, ju jara màggal la, rawatina suñu Boroom wax ni Laylatul Qadr moo gën 1000 weer. 1000 weer buñ ko seetee day doon 80 at ak 3 yu teg tuuti. Kon genn guddi rek su gënee 1000 weer, day tekki waale ni jëf joo ci jëf day daa di gënaale 60 yoon, 60,000 yoon beneen jëf joo jëf ci beneen bis. Loolu kon di xéewal goo xam ni ëpp naa sàggane. Loolu taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xemmem loo ko jullit yi ba wax ni nañ ko seet ci jeexitalu koor gi. Ñi wax mu gën a lëng ci fukk yi mujj, ñi waxit ci xaaj bu mujj bi. Loolu moo waral dëppoowuñu ci kañ mooy Laylatul Qadr, ndax moom waxul ne bii la, dafa ñu seet leen ko. Donte am na bis mu génn ne suñu Boroom xamaloon na ma ko ba ma bëgg leen koo wax, waaye mu fàtteloo waat ma ko, ndax it boobu dafa tombeek ñaar ñoo xam dañ doon jàmmaarloo ne loolu moo fàbbi xelam. Waaye lu mu ci doon, boroom xam-xam yi dañoo gis ni ñàkk xam bis bi tembe tembe yërmande suñu Boroom la, ndax amaana buñ ko xamoon dañ koy natt rek ba mu ñëw, ñu jéem cee def lañ cey def ci lu baax, xaariti déwén. Waaye buñ la ko seetloowee, loolu dina mën a jur ak farlu ci yow ak ngéejoo dajeeg bis bi. Ñu bari ci boroom xam-xam yi jàpp guddik 27. Am ci ñoo xam ne dañoo jàpp ni Laylatul Qadr du doon loo xam ne day toog benn place rek, luy wëndeelu la. Looloo jóge ca boroom xam-xam yu njëkk yaak nitu Yàlla yi, ku mel ni Ibnu Arabi defoon na ci ay bayit. Loolu mooy dox ba bu ñëwee fii ci njàngaleem Sëriñ Tuuba dinañ fa fekkaat tëggin woowu. Nga xam ni kon bu boobaa Laylatul Qadr dafay aju ci kañ lañu gis weer wi. Bu fekkee ni benn fan bu njëkk bi la, mu daal di doon 20 ya ak 7. Noonu la koy toppee ba ci bii ñu dajeel, nga xam ni benn fanu samedi lañu um, mu daal di doon 21. Loolu mooy tënku lakazun niyatun sahakun rayas xakajun jakatun saka un mayiz. Maanaam bu dee benn fanu dimanche, laylatul qadr day doon guddik 26 jëm 27. Bu dee benn fanu altine, mu doon guddik 18 jëm 19. Bu dee benn fanu talaata, mu doon 24 jëm 25. Bu dee àllarba, mu doon guddik 16 jëm 17. Bu dee alxames lañu laylatul qadr bi doon guddik 22 jëm 23. Bu dee àjjuma lañu mu doon guddik 28 jëm 29. Bu dee samedi lañu mu doon guddik 20 jëm 21. Nga xam ni bum ci doon rek, loolu dëppoog ñetti charte yi ñu jële ci Seydina Ababakar. Guddi ga day doon guddi gu witar, mooy guddi goo xam ni dafa tóol, dafay doon guddik àjjuma te dafay nekk ci xaaj bu mujj bi. Bu dee nitu Yàlla yu dëgg nag sax, ñoom dañoo faroon jël guddi yépp rek def ko guddik laylatul qadr. Ñu jàngale waale ni nii mu doone guddi yu tóol yi, loolu day may ba tey ci yërmandik suñu boroom, bu nit ki taxawee dundal guddi gii, bu ëllëgee mu noppalu, gannaaw ëllëg mu jógaat. Dundal guddi gi nag mu ngi aju ci yéene nit ki ak dogoom ak pas-pasam. Bu ko defee, lépp loo xam ni jaamu Yàlla la gum ci mën a def, lu mel ni taxawal julli guddi, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni ku taxawee guddik laylatul qadr ànd ak ngëm ak rafetal, ñu jéggal ko li nga xam ni moo jiitu ci ay bàkkaaram. Man qaama laylatal qadri imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbihi, muttafaqun alayhi. Mooy loo xam ni borom xam-xamu xadis yépp dëppoo nañ ci ne xadis bu wér la. Kon bu guddi gi ñëwee, lu waay mën ci naafila, yéene ci taxawal guddi kemtalaay kàttanam, faqra'u ma tayassara min alquran, mu jàng li ko jàppandil ci alquran, donte dinañ ci tegtale lu mel ni qul yaa ayyuhal kaafiruun, qul huwallahu ahad, inna anzalnaahu gii ci boppam, li ilaafi qurayshin. Lépp loo xam ni jàppandina ci nit ki mu jàng ko ci alquran, su ko mënee taxawee moo ca gën. Leneen lum ci manit ci leel mooy jox nit mu lekk, rawatina miskin. Loolu ba tey bu ci yéenee dundal guddi gi, suñ boroom mën na ko ko cay defal. Muy kon guddi goo xam ni guddig jaamu Yàlla la, guddig ñaan la. Sayyidatuna Aïcha radiallahu taala anha laajoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: su guddi gi agsee, maanaam su Yàlla defoon ma xam guddi gi, lan laa cay wax? Mu ni ko: waxal allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yow sunu boroom day jéggalaa kon nga te ku bëgg jéggal nga, kon nag yàlla na nga ma jéggal. Ci buntu ñaan googit ci la Sëriñ Tuuba defee xasida Miftaaxu Nasri fi du'a i laylatul qadri gi nga xam ni moom lañu ubbee sànq, te mu tàmbalee ci alhamdulillahi almujibi zil qadar man xassana fadlan bi laylatil qadar muazziman li sha'niha fi ddahri xatta gadat xayran min alfi shahri. Kon guddi gaa ngoog, wenn guddi goo xam ni moo gën 1000 weer, te 1000 weer yet li ko indi mooy ku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xibaaroon saxaaba yi, te mu bokkoon ci banu Israil, doon ku guddoon fan noon lool ba àgg ci 1000 weer yooyu ñu wax, daa di dëkke jaamu Yàlla ak xeex ci yoonu lislaam. Xam ni guddi yi da koy taxawee, bëccëg yi mu ci yaatal yoonu suñu boroom. Bi mu ko waxee saxaaba yi, mu yéem leen lool. Ci la suñ boroom wàccee inna anzalnaahu gi, xamal leen ni ñoom jullit yi am nañ benn guddi goo xam ni gën na 1000 weer. Bu dee it ci li Ikrima ak Urwa wax, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa lim ñeent ci waa banu Israil ñoo xam ni ñoom it lim boobu mu 80 at jaamu nan ko Yàlla te.
Tooñu ñu ko benn yoon. Loolu it bi mu yéemee saxaaba yi, wax ni ci la waxe ni suñu boroom wàcce inna anzalnaahu ji ngir xamle ni moo gën 1000 weer. Kon guddi la goo xam ni guddi gu jara màggal la, gu jara dundal, ànd ak ngëm Yàlla ak rafetal ak sellal. Ñaan suñu boroom nangul ñu ko, nangul ñu jaamu Yàlla yépp, bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Borom Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.